Dañuy faral di wax naan loo jàng mën ko, waaye loo donn mu dëgër. Ki boole jàng ak ndono du kenn ku dul Cheikh Ahmed Tidiane Ba Ibnu Thierno Nourou Ba, borom kurus gi dajale ay xam-xam yu fasantikoo. Si wàllu ñaan moo ci gaaw, nopp moo ci mën. Si 3 fan laa la may nga gis résultat. Wàllu ngóor du ko xëccoo kenn. Yow mi bëgg bayre mbala nga bëgg ràññeeku ci li nga yëngatu itam, fàtte wuñu la. Yow mi ñu liggéey ba nga naroon xàdd ci sa àdduna, ñëwal nga seet si Cheikh Ahmed Tidiane Ba, mu fajal la sa soxla ba noppi defal la kaaraange gu ànd ak ubbeeku. Xam gi mu xam garab ak reen may na ko ku mu ne jàkk sa aajo faju. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, wooteel gaaw ci numéro bi lay: 77 400 00 35, 77 400 00 35. Cheikh Ahmed Tidiane Ba daal, ñàkk koo xam wóorul.
Yow xam nga ni kaay waay fóot ma dama laa la ndax jigéen ba ngay soo yow doo yow jigéen boo ay ma waral su ma safar ana Mor Yaay yaa ko caatoo. Yow ana Mor Yaay yaa ko caat yaa ko jàpp. Yow ana Mor Yaay yaa ko caat yaa ko daan fecc may ko daan doo ko delluwaat. Waxal gi teewal wa gi teewal wa caatoo jege wa yow caatoo jege ma dinaa la jege ma damate yaay ala samba caat yaa ko daan fecc may ko daan doo ko delluwaat. Yëpp daan fecc may ko daan doo ko delluwaat. Yow di teewal wa di teewal wa jege ma yow jege ma dinaa la jege. Ana Bob Marley, mbokk bi yaayu Lac Rose, mbokk bi yaayu Xaadimu, yow Bob Marley way naa la. Mbokk bi yaayu Lac Rose, Bob Marley. Yow Bob Marley, yaa bëgg Lac Rose gaar yaay, wax leen yow Bob Marley, yaa bëgg Lac Rose gaar yaay, wax leen Bob Marley, yaa bëgg Lac Rose waay, mbokk bi yaayu Xaadimu waaw. Yaa bëgg Lac Rose Bob Marley, mbokk bi yaayu Xaadimu way naa la waaw.
Allo, allo. C'est bon ah. Thiat, nuyu naa la, ziar la, di la bàyyi nga nuyoo ñi seetaan.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw ma jullee si yonent bi, sant sama ñaari waajur, di sant ñëpp, di sant waa NGB yëpp, bàyyiwuma kenn, di sant góor a jigéen, mag ak ndaw. Su ma jógee si loolu, maa ngi sant suma fogole seereer, maxey simna nuun, oxu refna gonum fo simangol mi Thiat, mi na simna nuun, ziare a nuun, o ɓiy nuun, o ndoxoor nuun, o ndeɓ nuun ten na ziare a simna nuun, leya nuun i ɓaat ñaan ke rek. Combat fane fadiida dimanche fene ke jofa le 11 a ndeer in fa Modou Dia Ndiaye bo yaal waamo ci ndam ne nu mbiteeruna rek, parce que i yakar o leŋ refe nuun o seereer, képp nu refna o seereer to leyame rek Thiat ye xoyema no combat fene te bo dam teen bo yaal wa ci'a in ndam, parce que njom ino seereer njewun, nu garna teen rek siklo siklo teen, nda ino njom ino seereer njewun. Maxey simna fop, ziare a fop to jajefala nuun daal. Xam nga di sant presse bi yëpp, di sant ñi fi teew, di sant sama supporter ñëpp, di sant NGB ñëpp, bàyyiwuma kenn. Képp kuy bëggee Thiat, Thiat mu ngi lay sant di la gërëm, di jiital si nuyoo bi tam suñu papa Boy Bambara, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla xare ajana, fu mu nekk suuf sedd si kawam, fu mu jëm gën a ko fu mu jóge. Waaw, di ko ñaanal nag ajana fii daw si. Waaw, ak ñi fay fekk ñëpp ak ñi ko fekk tamit, ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp, Yàlla may leen suuf sedd seen kaw, suuf oyof seen kaw, Yàlla may leen ajana fii daw si ñoom ñëpp daal.
Macha Allah. Thiat, tey nga woote, waa Ñaari Tali yëpp génn, lan nga yëg?
Waaw, li ma yëg mooy mbégte ak contentement. Xam ne man doomu Ñaari Tali laa, doomu NGB laa, doomu Grand Dakar laa, doomu Biscuiterie laa, doomu Waago Ñaay laa, doomu Bopp laa, doomu Taïba laa, doomu Colobane laa, doomu Asalem laa, doomu marché Ngelaw laa, doomu marché Grand Dakar laa, doomu Asalem 5 laa, doomu Liberté 6 laa, doomu Liberté 4, doomu Liberté 2. Xam nga képp kuy bëggee Thiat, Thiat mu ngi lay gërëm, di am contentement si lii. Xam nga lii leen rek la may jox su ma demee si làmb ja, xam ñi nga xam ne ñoo nekk sama ginnaaw, ñi ma bëgg te xaw ma leen. Waaw, di ñaan nag ba le jour ji dimanche ak jàmm, lépp lu ñu séntu si man, Yàlla na ko suñu borom def.
Nga am combat ak Modou Dia, nan nga pare combat bi?
Waaw, combat bi comme ni ma doon pare yeneen combat yi rek, combat bi itam da si raw, parce que combat bi dafa nekk combat boo xam ne dafa yàgg, yàgg na depuis Covid ba léegi, depuis un an, un an et quelque, Yàlla de muy doog egg si tey. Bon nag dañ koy sante suñu borom, xam ne fépp fu ñu tegoon suñu tànk rek foofu lañ tegaat suñu tànk, dañ ko gën a yokk tam, dañ ko gën a redoubler. Xam ne làmb ji moo ñu ko jaral te combat moo ñu ko xam ne bu ñu daanee tam am na fenn fu mu ñu mën a yóbbu. Xam nga di ñaanal sama supporter rek, comme ni ñu defee ni maas tey génn nii, gars yi ëpp nañ ñi sax, xëy na jot moo amul ak liggéey bi tak lënd bi tey, mais bu jour ba, bu dimanche ba, gars yi dañ mobiliser, mobiliser bu takku. Xam nga si kattanu Yàlla ñu dem, Yàlla may ñu ndam, parce que Yàlla moo yor ndam. Lépp lu ñu waroon si combat bi def nañ ko, entraîné nañ, def nañ ak suñu mbokk, ànd nañ suñu mbokk, ànd ak suñu waa écurie, ànd ak ñëpp daal, ànd ak suñu coach yi, ñu entraîné la ñu war a entraîné. Bon nag li des ñu teg ko si loxo Yàlla. Yàlla moo yor ndam, Yàlla nañu Yàlla yor jox ndam, te gëm nañu Yàlla dinañ ko jox.
Ñu gis nga nekkoon États-Unis pour liggéey, liggéey bu foofu, lan moo la yóbbuwoon États-Unis?
Waaw, en fait mooy li may wax, li may faral di wax chaque jour, parce que gars yi dañuy jaawal benn mbir, dañuy yaakaar ne États-Unis ma fa demoon. Bien vrai combat bi tombé na ma dem États-Unis, liggéey naa fa pour combat bi tamit, mais demoon naa fa tamit pour liggéey leen ak sama loo xam ne sama vie privée bopp la. Demoon naa fa tam pour pratiquer beneen sport. Yàlla def sama combat bi jege si, ma ñibbi si, ñëw di préparer sama combat. Waaw, mais États-Unis li ma fa liggéey, liggéey naa fa, liggéey naa fii tam, mais liggéey li ma liggéey fii tam, sama coach yi teg nañ ma lu métti, may ñu ma dara. Ak sama moromu mbër yi may àndal, ñu dañuy toog, ñu yow ba fajar, ñoom ñoo may yee fajar, ñu dem diñe rey suñu bopp. Xam nga lépp lu si war si combat bi def nañ ko, mooy si mystique, mooy si mentalement ak techniquement lépp. Waaw, def nañ ko ak suñu staff, def ko ak samay mbokk mbër ak samay entraîneur.
États-Unis loo fa gën a liggéey, côté xeex wala côté musculation?
Non, bàyyi ma dara, lépp laa liggéey, lépp laa liggéey. Luy rey nit sax liggéey naa ko foofu, luy rey nit.
Waaw. Sa adversaire du xeexkat. Yow li ngay xeex bariwul, pourquoi tey nga ñëw ne ngay xeex ci open press bi?
Non, du question ñëw damay xeex sax, dama ne lépp lu mu laaj dañ koy def, parce que bëre door la ñu wax, bëre door la ñu wax, lépp lu mu laaj dañ koy def. Dama ne dafa laaj États-Unis lan laa fa gën a liggéey, mais liggéey naa fa lépp, liggéey naa fa lépp loo xam ne tam day rey nit. Waaw, mais ne liggéey ma naan liggéey naa fa lépp loo xam ne day rey nit, nekkul ne damay ñëw pour rey nit. Liggéey naa fa lépp loo xam ne su ma la jàppee xam naa fi ma lay jàpp pour daan la.
Sa combat ak Modou Anta, yaa ëppoon nii, da ngaa ñëwoon pour bëri si, tey nga wàññi sa poids, xeex nga ñëw indi wala?
Non, wàññi ma sama poids sax, xëy na ni ma gisee rek, ni ñu gisee rek, mais xëy naa te sama combat ak Modou Anta laa gën a wàññeeku ko nii, parce que boobu weeru koor la tombel, mais bii dafa raw si combat bi ma xam ne tombé naag koor, ñu koy préparé, Yàlla def ñu def ko, ñu bëre ko avant koor, avant ñu bëre ko avant Tabaski. Loolu nag yokku nañ si lu bari, mais saa sama affaire comme ni ñu ko waxee, du xeexkat, man du ma xeexkat. Xëy na loolu lay dëggal si gars yi bu ñu ko dekkee micro ne day xeex, man def may dóor ma daanu, mais bu xeexul li muy wax man maa koy def, maa koy dóor mu daanu, te xam naa fépp fu mu teg tànkam ni nga ko fekk.
D'habitude doomu Grand Dakar ak ñaari tali day jàpp ni lu nekk si kanamam moo ko mën. Da ngay attaqué wala da ngay xaar?
Waaw, man kay ñëpp xam nañ sama combat, ñëpp xam nañ ñuy sama combat, ñuy sama bëre. Man damay attaqué, damay mun naa attaqué, boo attaqué tam mun naa si lépp lu mu bëgg daal dama ko si fekk si. Bu ma ko attaqué, su ma ko jàppee lamb ji jeex, su ma attaqué, su ma ko jàppee lamb ji jeex. Noonu lay demee.
Waaw. Lan mooy différence bi diggante armée ak Modou Dia? Parce que armée jëlee ko woon.
Waaw, diggante différence armée ak Modou Dia benn la rek. Boo xoolee sa armée moo dàq Modou Dia bëre.
Mais sérieux ni nga sérieux wi ni sérieux ko woon noonu.
Waaw, lamb la rek, parce que lamb étape par étape la. Ni ngay daanee tey, suba nga amaat combat nga gën a sérieux, gannaaw suba nga amaat combat nga gën a sérieux, parce que moo lay yóbbu fu nga bëgg a egg. Parce que man la xaaruma lamb, xaaruma combat kese pour entraîner. Man bu du combat damay entraîner, moo amee combat damay entraîner. Man dof laa si entraînement. Man wax naa ko, li ma koy maa ko gën a tàng yëpp loolu la. Man damay entraîner chaque jour ko jëfee, damay entraîner. Man du ma may dara, dama li ma la 50-50 la, 50-50, tolloo tolloo, du ma ko may dara te lu ma may ma jël.
Grand Dakar ak ñaari tali seen sortie yu mujj yëpp dañoo daanu. Nga war a ñëw, yow naka nga nar a ñëwee?
Waaw, xëy na suñu borom moo ko namee noonu rek, suñu borom moo ko namee noonu, mais ñu ngi ñaam mbëri nga xam ne dañoo demoon bëre ji tam, Yàlla may leen defet. Xëy na nekkuloon loolu la ñu wute, parce que lamb daan ak daan la ñu ak match nul, xam nga. Mais dañuy ñaan Yàlla bu ñu demee tey, Yàlla ubbi ñu victoire bi, victoire bi jóge si ñun, ñu continuer nos Grand Dakar ak benn ñaar tali yëpp, kon ñu continuer di am victoire rek si kattan Yàlla, te noonu lay demee.
Autorité Grand Dakar yi ñu ngi lay jàppale.
Waaw, bien sûr, parce que ñu ngi jàpp, ñoom Ndeye Saly Diop ñu ngi jàpp, ku mel ni Jean Baptiste ñu ngi jàpp, Mame Thierno Ndiaye ñu ngi jàpp. Di si xaar nag maire Biscuiterie, maa ngi ko siy xaar, sama papa, sama xarit, sama lépp, Djibril Wade, maa ngi ko siy xaar bu baax a baax a baax. Maa ngi koy xaar si combat bi, di gën a xaar sama yaay Ndeye Saly, Ndeye Saly madame Miss, maa ngi ko si gën a xaar bu baax a baax, mu gën a jàpp si combat, parce que dama war a xam ne ñi nekk si ginnaaw yëpp dañoo war a dem stade, te dañoo war a am ay billets bu ñëpp dugg stade, te ñun loolu lañ soxla. Dañoo war a jàpp ñu jënd ay blocu billet jox ñu booy dem stade. Di woo sama papa, Pape Mayel Diop tam, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax, mu ñëw jàpp si combat bi, parce que moom da si jàpp bu baax. Man tam soxla ma leen ay blocu billet laa soxla, ñëpp jàpp si, parce que dama am ñuy jege dëkk ba di ñëw, sama waa dëkk ji ñëw dooleel si ma, dañuy ñëw ba nag ñoom waruñu fi ñëw di toog si biir, ñoo war a dugg si biir supporter comme ni waa ñaata li supporter waa NGB. Ñii ñëpp su ma sañoon kenn du teg si biti, ñëpp ay dugg si biir, dagg billet dugg si biir, te bu soobee Yàlla bu jour ba noonu lay demee. Ngir Yàlla suur yi, ñu ngi woo autorité nekk Grand Dakar, ñaata Biscuiterie, képp kuñ si woo, kuñ si lim ak kuñ si lim la xam ne yaa ngi si biir. Badara Gadiaga yaa ngi si biir, ñu ngi lay woo. Badara Gadiaga, Père Pape Mayel Diop, maa lay woowaat bu baax a baax a baax a baax. Waaw, Ndeye Saly Diop maa leen di woo bu baax a baax.
Dernier mot bi ngay wax Modou Dia.
Waaw, moo jël li ma koy wax mooy li ma doon wax sortie yi maa sum gars yi, silence waay. Li ma doon wax sama sortie yi mujj yi rek, dama ko respecté. Adversaire bu ma jox cër la, naw naa ko, mbër la, dama koy préparé ko ñu ma préparé yeneen mbër yëpp, xeebu ma ko côté bu ne, parce que lépp lu mu mën si làmb Yàlla moo ko indi ba mu ñu mën a bëre man ak moom. Xeebu ma ko, dàqu ma ko bëre, amaanaam tamit upp ma ko doole. Noonu laa ko mën a, parce que kenn amul doole, suñu borom rek moo am doole. Ñu ngi ñaan Yàlla mi am doole, Yàlla jox ma doole jour boobu ba ma daan ko si kattanu suñu borom. Li ma koy wax mooy li ma koy wax chaque jour rek, moo ja am kamin am sit yu damay ñëw dama lay rey si kattanu Yàlla. Am kamin am sit yu moo ja. I never give a damn, never back down, never give a it.
Mot de la fin, nga woo waa ñaari tali ak Grand Dakar ak Biscuiterie ak ñi la bëgg yëpp.
Waaw, li ma daan wax rek, Ndeye Saly Diop maa ngi koy gën a woowaat bu baax, Pape Mayel Diop ak monsieur le maire Pape, monsieur le maire Jean Baptiste Diouf, maam Thierno, maa leen di woo bu baax a baax. Di woo sama waa Ngàcc Fall Dóoru, ñu ngi waaj combat bu baax. Di leen di woo, di woo waa Paake, waa Toglu, xam nga. Di woo waa Toglu ñëpp, bàyyi ma kenn. Di woo waa Guinée Bissau, di woo sama mbokk yi nekk Indo nag, sama mbokk yi nekk Indo.
Sori nga de Indo.
Non, sincèrement parlé, dama am ay xaritu Indo. Newul tax moo tax dama am xaritu Indo ak ay xaritu Burkinabé.
Ci jàpp mystiquement.
Non, xaw ma dañ si jàpp mystiquement, mais ñoom sama xaritu Indo lañ. Heure bu ma amee combat dañ si def, dañ si jàpp ba mu saf sap, dañ si jàpp ba mu saf sap. Ñoom ñooy ñëw dernier moment, ñoom ñooy ñëw. Waaw, di woo waa Joal yëpp, di woo waa Joal ñoom ñëpp, bàyyiwuma kenn. Waaw, képp xam nga, képp kuy xaar, ñu ngi xaar Ndeye Sale si kaar yi ak ticket yi. Pape May Diop, ñu ngi lay xaar si kaar yi ak ticket yi. Cheikh Diouf Toglu, ñu ngi la siy xaar bu baax a baax a baax a baax a baax, bàyyi ñu kenn. Waa Ngàcc Fall Doro tam ñu ngi leen di woo bu baax a baax. Waa Daara ji scooter benn tali ñu ngi leen di woo. Di sant sama coach ñu ku mel ni ñoom Tafa, ñoom Pek, ñoom Peda, ñoom Mbay Fay. Di sant ñoom Baye Gueye, xam nga, di sant sama coach, di sant waa États-Unis fi ma nekkoon, waa Burkina ak waa New York. Di sant sama nijaay ma fa nekkaloon, Pape Mamadi ak jabar ma xëy doom, maa koy sant bu baax. Di sant ñoom jib, ñoom son, di sant seen yaay ba maa jey na ba borom ceeb yu neex yi, borom ndogu yu baax yi, maa ngi koy sant bu baax États-Unis ca Brooklyn. Maa ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax.
Di sant xam sama doomu ndey Naaru Sokaas, ñoo na assisté yi open press bi, parce que lii mooy wane lamb, lamb, lamb du xàccale foog ree la. Man ak moom bëri nañ mu daan ma. Tey ji ay xarit lañ man ak moom, dañuy wootante, bu xewlee damay teew, saa yu ma xewlee day teew. Bon na maa ngi koy sant ñu bëri. Kii moom waaw may lamb, lamb booletuñu quoi. Sincèrement parlé, dama koy te Yàlla tax, lamb booletuñu man ak moom. Waaw, parce que man ak moom bëri nañ mu daan ma, bëri nañ mu daan ma, Yàlla moo ko dogalam ba foofu lañ jógee. Tey Yàlla boole suñu relation, lépp lu mu xel daf ma koy wax, seen waa famille bëgg ma, man tam même chose. Xam nga, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, bàyyi ma kenn, képp ku ma limu rek damaa jum. Di sant sama doomu ndey ñoom Moon Ndiaye, ñoom Serigne, ñoom Mamour, ñoom Dourou Ndiago, président, gars yi yëpp, sama supporter yëpp, di leen di woo yëpp, di woo gars yi la 11 ñu def forte mobilisation. Maa ngi di woo ñoom ñëpp, bàyyi ma kenn. Waa États-Unis ngeen ñëw, ñoom Jibi, ñoom Seydou, ñoom El Hadj, ñoom Aliou, ñoom Amadou Dia, di woo ñoom Aliou, bàyyi ma kenn, ñoom Amadou Dia, ñoom Madanda, képp ku nekk États-Unis. Maa di sant sama personnel yi nekk tàggat yëpp, di si jiite mooy tonton Mamadou Sall ak Moussa ak Antoine Bakhoum ak Bruce Lee champion. Waaw, di ziar waa Dionewar, waa Dionewar tam no soore seere me moƴo xooya nu ngo sikna combat fane ndam te mbo yàlla fi ndam ka xatuna Fatick bo Sum boy Log bo Sinig i mbase o leŋ képp nono sereer caate xooyam o gar i njeg ndam no combat fe. Di sant sama doomu ndey, di sant sama doomu ndey Bébé Julde, di sant waa marché poisson bu baax a baax a baax a baax, dañ may jàppale bu baax su ma amee combat, dañ may jàppale marché poisson. Maa ngi sant bu baax, aw ma seen fay. Képp kuy liggéey marché poisson maa ngi koy sant di ko gërëm, di wax na marché poisson sa jël la, sa coofee la, sa sedd la, lu leer laay tegal. Waaw, jërëjëf. Di ziar ñëpp, di bëggee ñëpp, di kontaan si ñëpp. Ah, di ziar waa ñoom, di gërëm ñoom Boy Dakar, ñoom Bébé Julde, ñoom Yankaaw, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam mook Yoro seen combat bi ñu jublu, Yàlla may leen ndam. Di woo waa Diouroup ñëpp, waa Fatick, bàyyi ma kenn. Waaw, képp kuy bëggee Caat Caat mu ngi lay ziar bu baax a baax, di la jaajëfal, di la si jërë ngeen jëf. Le 11 daal, ah, du yomb, dañuy yoole quoi. Ngathie Fall scooter nag ñu leen di woo, waa Ngathie Fall yéen a ñuy xaar. Ah, jërë ngeen jëf, ziar nañu, bëgg nañu leen bu baax a baax.